Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jaa ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين المكين، وعلى آله وأصحابه سوي الرضا والتمكين، ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant sunu boroom di julliwaat ci yonenteem bi tëdd bi Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan sunu boroom mu dolliwaat ngërëm ci Xaadimul Xadiim. Ñu fas yéene dellusiwaat di ànd ak yéen ci jàngat gi nga xam ne doon nañ ko jàngat dunduk sëriñ bi, te doon ko sukkandikoo ci téereb sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana bi ñu miina al Irwa un Nadim. Suñu bind bi weesu ñu ngi yemoon ci bi nga xamee ne xareb Samba Sadio boobu nga xam ne moo doxoon ci diggante Lat Joor ak Ahmad Seexu jeex na, te waaja ñuy wax Ibrahima Koddu Jóob ñëwoon ci sëriñ bi jébbalu ci moom. Sëriñ bi joxoon ko ndigal ne ko mboolem lam ci amee woon na teqali koog moom. Mel na ne kon firi na la nga xam ne moom la attekati Lat Joor ya atte woon ci ne ko ñooñu mën nga mënees na leen a jaamal. Taxoon Lat Joor doon sàkku sëriñ bi mu ñëw wax ngir mu wax ak moom ca loola, waaye gannaaw ba taxut sëriñ bi wuyu ko ca ba leetar bañ yañ ca doon yónnante ba ca mujj di leetar bu sëñ Aadama Sàll ba lam ko ci mujj a wax, foofu la ñu yemoon. Mu ne nag ma indiwaat beneen nettali boo xam ne nettali ñaareel la, boo xam ne mi ngi bànqaasoo ci nettali bu njëkk bi, boo xam ne moom it bu tumuranke la te yéemu. Moom nettali la moom it bu yéemu. Li ma ko waxee léegi, xam nañ ne mbirum Lat Joor woo gi mu ko doon woo sëriñ bi ci mbirum loolu yi nga xam ne firi na ko ci lañ àtte woon, loolu moom mel na ne Lat Joor pare woon na ca. Waaye Yàlla dafa dogal Lat Joor yenn tukki yu ndaw ndawaan yooyu mu daan faral di def, am ci boo xam ne daa ñëw foo xam ne soriwut fa sëriñ bi ne, soriwut kër sëñ bi. Te fekk booba Lat Joor ba mu fay ñëw it sëñ bi yëg ne ne moo xaadi ñu ànd, xaadi ma jaxate kale. Sëriñ bi mu yëgee loolu yi rek daa jug ci lu gaaw ne daa bëgg a dem nuyu ju sëñ ma jaxate kale moom yi, ndax dëgg la, ndax daan na ko jàngal ci duñ mën a waxee, ndax sëñ bi daan na bind ay way du ko jox mu di ko toppal, te léegi-léegi mu am lu mu ko daan jubbanti. Kon te arab yi nee nañ ku la xamal wenn araf rek sa sëriña. Te it sëñ ma jaxate it xaritub sëñ Maam Moor la woon, daan ab doon ab soppeem. Te it xadis ba wax na ne bokk na ci li gën ci li ñuy toppe way jur, ngay xool ay xaritam yi mu amee lantoon ngay jokk cofeel googi. Kon sëñ bi bëgg a dem nuyu ji sëñ ma jaxate ngir lool yi, ngir ñaari mbir yooyu. Sëriñ bi bi nga xamee ne dem na fa, Yàlla dogal fekk Sëñ Ma Jaxate ak Lat Joor bokk toog ci benn lal. Sëriñ bi daal leen di nuyu nuyu wormaal, daal di toog ci suuf, waaye toogut ca kaw tàppi bañ leen lalal, déedéet, ndax bëggut a jege ci luñ lalal buur. Bañ leen nuyoo daal di jàmmante maslaha, daal di sax lu néew tuuti rek, daal di wax sëñ Ma Jaxate ne ko: de yaa ma taxoon a jóg, dama yëgoon ne yaa ngi fi, ma ne woon naa ñëw ngir nuyu si la. Sëriñ bi mu waxee loolu, ceddo yi ak ni ñuy yewwoo ak ni ñuy muuse, Lat Joor moo xam na ne sëriñ bi daa leeral ne moom taxu koo jóg, ndax buñ ko fi gisee rek ñi xamul mën nañoo jàpp ne sëñ bi daa ñëw ngir fas yéenee doxee nag moom weneen doxin wu weesu wukk nag nam waxoon bu njëkk, te loolu moom jommante na, sori na. Moo tax bi sëñ bi waxee sëñ Ma Jaxate ne ko: yaa ma tax a jóg, damaa ñëw, damaa yëgoon na yaa ngi fi, ma ne naa ñëw nuyu si la. Lat Joor moom xam na ne kon sëñ bi moom leneen andiwu ko fi. Waaye moom it mu daal ci profité daal di geesu sëñ Mamor, sëñ jum naan sëñ Mamor sax, Lat Joor it daal di geesu sëñ Ma Jaxate, mooy Alxaadi Ma Jaxate Kala, ne ko: ah, kon de yàlla na kon ñu wax ak moom ci suñ mbir moom yi, ndax gannaaw li ngeen ci àtte woon moom firi woon na ko, te boobu ba tey xëy na bëggoon naa ñu daje, waaye yàlla dugalu ko woon. Léegi nag yàlla dogal na suñu daje, kon nag fi ne nañu wax ak moom ca loola. Waaw, Xaadi daal di wax sëñ bi, daal di ne ko: waaw, man damaa waxoon ne Ahmad Seexu da doon woote ak nubuwa, da doon woote ak yonent, xareek moom dagan na, tuur deretam dagan na, lépp luñ ci jëlee ci màng ma dagan na, mënees na koo lekk, ñuñ ci jàppe ci ña ko doon jàppale ci xare ba it mënees na leen def ay jaam, ndax moom da doon woote ak yonent. Xaadi loolu la wax. Waxee loolu daal di noppi, ñu mbooloo mépp it na tekk di diglu. Sëñ bi it na tekk ab diir, kenn waxut. Sëriñ bi ne ko: ndax dangaa wax ma tontu la wala? Xaadi ne ko: waaw, bëgg nga tontu ma kay ma tax di wax. Sëriñ bi ko ne ko: te jox nga ma ndigalit ci ma tontu la? Alxaadi ne ko: waaw, jox naa la ci ndigalit kay. Sëriñ bi ne ko: kan moo seere ne Ahmadu Seexu doon woote ay yonent? Alxaadi ne ko: waa Kajoor. Sëñ bi ne ko: waa Kajoor ay noonam lañ di way xareem, di xareek moom, ndax da nga nangu ab seer, am noon di seere ci kawum noon, maanaam nit kum noonoonte, ndax da nga nangu muy seere ci moom? Xam nga jàng nañ ci diine ñu ne nit ka gën a maanu ci nit ñi sax duñ nangu ab seereem ci lum seere ci am noon. Xaadi ne ko: déedéet sax, waaye waa Sàmba Sadio fa nga xam ne fa la xewe bi, fa la xare bi xewe woon, ñoom ñoo ko wax. Sëñ bi ne ko: ah, waa Sàmba Sadio kat ñoom loolu xamuñ ci dara di, ñoom dañoo jekki-jekki rek gis xare yi bàyyi ko penku ak sowu di ñëw, fitna ji tàmbali, yëguñ ci dara, xamuñ ku tooñ ak kañ tooñ ak luñ jote sax ñoom xamuñu ko. Waa Sàmba Sadio koy xamuñ ci dara. Waaye loolu nag Lat Joor daal noppi, mbooloo mi dal ba mu yàgg. Xaadi bi mu noppee ab diir, mbooloo mi du waxuñ dara. Alxaadi ne ko: yow daal suñu doom nga joo xam ne maak sa baay dañ la doon tegtal yàlla, raw nga ñu, jiitu nga ñu, kon nag maa ngi lay ndokkeel. Wax nañ ne day Xaadi daan na wax sëriñ bi waxin woow yi wala lu ko nuru. Daal di ñu daal di mokk nag ñoom ñaar ñëpp, mook Lat Joor daal di maarloog sëriñ bi, daal di jàmmoog moom, nga xam ne mbirum wax jooju moom foofu lañ ko yamale, nga xam ne wéeluñ ko, ñu daal di tàggoog moom, daal di dem, sëriñ bi daal di delluwaat fam ne woon. Mu ne ba nga xamee ne sëriñ bi nag mbirum demee ne nii, sëriñ bi moom boroomam rekk la wéttalikoo, ndax booba mel na ne doomi soxna yi jubluwuñ ko, ceddo yi jubluwuñ ko, ndax bu dee doomi soxna yi ñoom ku ci amoonu tur gis nga ne saw tur tàmbali naa giim xaat, ku ci amoon daraja it sa daraja wàcc na fi ne. Bu dee ceddo yi it xam nañ ne Lii moom bu wéyee du baax ci ñoom, ndax ku ci amoon ne dak say dak danga leen ñàkk bu dee buura. Sëriñ si xam nañ ne bu wéyee ku ci amoon doom wala taaliba danga ko ñàkk. Tax na ñoom looloo tax ñu noonu sëriñ bi. Waaye sëriñ bi moom wéyee wan leen gannaaw da dëgmal boromam te bàyyi xel waxe sunu borom jim ne daal di jël mbiram yëpp rek féetale ko ci moom, wa ufawwidu amri ilallah, te xam ne Yàlla moom mii gis li xew lépp, te it xam na aji yàq ji ak aji def, ki bëgg a defar ak ki bëgg a yàq lépp, Yàlla xam na leen. Sëriñ bi di jëmm joo xam ne dogu gi ci wàllu Yàlla ak dëgër gi ci wàllu Yàlla yéeme na. Nga xam ne sëriñ bi daal léppam da ko delloo ci Yàlla rek, lu mu mën a doon, ba noppi dogu jëm ci boroomam it te gisul dara lu koy tax dellu gannaaw. Te dëgër goog gi ak dogu goog yi Yàlla baaxe ko mu mel ne da ko wàll taalibe yi. Taalibe yi ñoom it am ak dëgër seen diggante ak sëriñ bi ci wàllu Yàlla, ñoom it dogu jëm ci suñu borom te jaare ko ci sëriñ bi. Nga xam ne jamono jooju yi daje nañu fitna ju ne, waaye daa mel ne da leen a yokk ak dëgër ak dog. Ndax jamono jooju day mel ne fuñ jaar rek nit ñi dañuy espoir ak ñoom, di xeex ak ñoom taalibe yi. Nga gis ci ñoo xam ne dañoo ne leen Yàlla xëccale boppam lañuy ñu leen di woowee ay majzub, yéeme na. Nga xam ne ñoom day mel ne àgg nañ ci yëgatuñ dara lu dul Yàlla, Yàlla dong la ñuy yëg. Xam da ngay gis koo xam ne mën naa yéeg ci kaw garab daanu ci suuf te du ko yëg, du def ci moom benn jeexit. Nga gis koo xam ne mën naa jaar ci biir sawara jàll te du lakk, du yëg na sax jaar na ci. Ndeysaan, donc di wayantoo xaside yi ci penc yi fu ñu mën a nekk, xaside yi sëriñ bi ak ci yenn ci daara yi. Waaye loolu bu ñu ko defee ñañ fay fekk dañuy jug di xeex ak ñoom, di espoir ak ñoom. Ak lor jooju ñu leen di lor nag ak fitna jooju it wëññiwu leen dara. Te it mag ñi nga xam ne ñoo njëkk a jébbalu ànd ak sëriñ bi lañ daj, boo koy misaal rek da nga naan mooy la njee njëkkoon a jaayante ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Màkka lañ dajoon. Daan nañ leen dóor, di leen teg ay fitna yu metti, daan jël seeni loxo di ko yeew ci seeni gannaaw, di leen tënk. Ñenn ñi ñuy jël seeni alal di leen génne seeni kër. Te loolu lépp jubluwuñ ci dara lu dul bëgg ñu teqale ko te tàyyel ci lu ñu ne, bu ko defee ndax ñu mën a wan gannaaw sëriñ bi bàyyi ko. Waaye daa mel ne loolu yi ñu leen di def daal da leen di dolli ak xemmeem ci wàllu sëriñ bi ak gën a dëgmal seen borom rek. Muy mbootum Yàlla moo xam ne moo ko def ci sëriñ bi, sëriñ bi def ko ci ñoom. Nga xam ne daal ñu njëkk ànd ak sëriñ bi daal day mel ne kon dund nañ. Yàlla na ñu Yàlla dollee fayal. Waaye bu ñëwee ci sëriñ bi, sëriñ bi buy waxtaan ak ñoom da leen di waar, di yeesal seen yitte, di leen wax ne leen def leen seen yitte jëme ko ci yitte saxaaba yi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ndax li ngeen di daj day saxaaba yi njëkkoon ànd yi àndoon yoon sallallahu alayhi wa sallam day daj nañ lu gën a tar lii. Ñoom ñu am na ci ñoo xam ne ñoom ñàkk nañ ci seen bakkan sax, te yéen Yàlla mën naa def doo leen ci àgg. Ñoom xeexal nga ñoom, tuur seeni dareet, génn leen seeni kër, jël seeni alal. Waaye loolu yi ñu leen teg mës sa tax nag ñu wan gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala wut gëñ doon wut Yàlla te du ko jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mës sa tax ñu dellu ci gannaaw. Ba suñ borom tagg leen ci Alxuraan, wax na ne gërëm na leen. Inna lil fuqaraa al muhaajirina alladina uxriju min diyaarihim wa amwaalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruuna Allaha wa rasulahu ulaika humu saadiquun. Da nga xam ne dañoo ñàkk gàddaaye seeni kër, mooy xam ne gàddaaye Màkk dem Madina, génn nañ leen seeni kër, jël seeni alal ngir sàkku ngërëmal Yàlla, ngir sàkku ngëneelal Yàlla ak ngërëmam ak dimbali Yàlla ko yonenteem, te ñooy ci dëgg-dëgg ñooy way dëggal ña. Suñu bu leen waxee loolu daal leen wax ne xanaa xamu leen ne ñooñi ñooy seen baay ci diine, ndax li ñu Alxuraan digal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ko jël def ko royukaay ñeel képp koo xam ne yaakaar na Yàlla Te gëm bis bu mujj ba. Waaw, képp ku gëm Yàlla, gëm bis penc daal, na nga jël Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy sa royukaay. Muñ leen te ngeen rafetal képp ku ñaawal jëme ko ci yéen it, bu leen ko topp ña ñaawal googu, waaye yéen na ngeen rafetal jëm ci moom. Xam ne lu baax ak lu bon du yam mukk, te it ku leen defal lu ñaaw na ngeen ko ko fayal lu rafet. Dana tax day daal loolu lépp Alxuraan la: wala tastawi al-hasanatu wala sayyi'atu idfa' billati hiya ahsan fa idha alladi baynaka wa baynahu adaawa ka annahu waliyyun hamim. Képp ku leen def ñaaw dañ ko def lu rafet, ku leen noonu woon dana leen mujj bëgg. Loolu nag ku mën a muñ, ku am ab cër bu mag ci Yàlla moo ko mën a am. Wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa du hazin azim. Te it jafe-jafe yi bu mettee bu tara it, yéen def leen seen kanam ne bu ëllëgee buñ leen di woo ci sama tur lañ leen di woowee. Da leen wax ne leen jël leen seen kanam ngeen teg ci laay bi yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Bu ëllëgee daal kenn ku ne buñ lay woo ci turu sa njiit la nga àndaloon moom lañ lay woo. Buñ leen di woo bu ëllëgee ci sama tur lañ leen di woo. Léegi day boo leen ko tegee ci seen kanam, li leen di dal du leen naqari, ku leen woon gannaaw it du tax mu naqari leen. Waxin wu mel nii la sëriñ bi doon wax ak mag ñi ci jamono ji nga xam ne daan nañ ko jën, daan nañ dund tartar yu mel nii. Waaye bu leen sëriñ bi waxee loolu daal, dañuy yeesaat peq, tàmbalee bëgg lool, di daanu ndax waare yu neex yi bàyyi ko ci sëriñ bi, di yuuxu di daanu jël. Ndeysaan, bëgg sëriñ bi lool ba yëmalewuñ ko dara. Ci diir bi sëriñ Mouhamadou Lamine mooy wax mu ne sëriñ bi ci diir bii day waaye na ci lu bari ci wàllu xam-xam, téere xam-xam yi ñuy jàng ci wàllu xam-xamu diine ak ci yenn ci tagg yi nga xam ne doon na ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi ci diir bi ci la way Masaalikul Jinaan, mooy téere boo xam ne nee na amul morom ci tasawuf. Na ñu koy xool ci ay bayit, am na lu tolloog ci ay bayit 1000 bayit ak 535. Muy téere boo xam ne amul morom ci tasawuf, am Mawaahibul Quddus ak yeneen yu bokk ci ñoom ñaar. Masaalik moom sëriñ bi mi ngi ko way muy téere Muhammadul Yadaali ab-Daymaani, nga xam ne ab téeram la ca wayaat comme na nga ko waxee ca téere ba. Wax nañ ne sëriñ bi mi ngi ko way ci atum 1303, ci la ko tàmbali ci gàddaay gi, bu dee ci miladiya atum tubaab 1885. Xam ne sëñ bi way wi def na juróom-ñeenti weer. Xam ne daan def bu xëyee lu mu ci way, bu ngoonee mu jàngal ko Sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Mbàkke Buso loolu tax nee na daan na wax ne ku dul boroom mi ko def gënoo ma ko dégg, ndax moom mi ko def moom ko doon jàngal. Bu dee Mawaahibul Quddus bi mu tudd nag, Mawaahibul Quddus moom daa mel ne jiitu na loolu tuuti, ndax Mawaahibul Quddus moom ci jamono nekk Sëñ Mamoor la ko taalif. Loolu waxoon nañ ko ci gannaaw ba Sëñ Mamoor waxoon na ne jot na ko jàngal ñaari doomam sax, Sëñ Seex Coor ak Sëñ Afe. Ba tey ci diggante boobu it sëñ bi ci la wàcce ñu bari ci magi taalibe yi ñëkkoon a ànd ak sëriñ bi. Bokk na ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ak maam Cheikh Anta Mbakke ak ku mel ne sëñ Adama Guèye ak ku mel ne sëñ Daaru Asan Njaay ak ñeneen ñu mel noonu. Ci diggante boobu ci la leen sëriñ bi wàcce. Xam naa dañuy gàttal foofu rek, xanaa ñu ñoo ñi ñu mujj a tudd rek ñu wax ci ñoom tuuti ta daaneel. Ki mu njëkk a tudd mooy Cheikh Ibrahima Fall, kenn la ci magi taalibe yi nga xam ne àndoon nañu ak sëriñ bi. Moom dañuy wax ne sëriñ bi màggee na ko 3 at, gannaaw bi fi sëriñ bi bàyyi ko it 3 at la fi amaat. Kon day mel ne kon booy xool ak sëriñ bi ñoo bokk ay at yu ñu dund. Moo tax mu ne moom sëriñ bi may mag na ko 3 at bi sëriñ bi bàyyi ko dundal na 3 at. Mooy ki nga xam ne bokkoon na ci ñi nga xam ne ràññu ko nañ lool ci yoonu sëriñ bi, te li ko may mooy ña wut gi nga xam ne wutulu ko woon sëriñ bi moroom, Ak njàmbaare yi nga xam ne jàmbaare na ko ci liggéeyal sëriñ bi, bëgg sëriñ bi daytalu bëgg yemale woon ko dara. Mooy ki nga xam ne Yàlla ñu ko Yàlla doolee fayal, moom Cheikh Ibrahima Fall. Bu dee kim ci teg mooy sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, moom doomi ku ñu wax sëñ Malick Sarr la. Moom mi ngi feeñ jamono ci gàddaay gi 1267. Kon ci ay at day mel ne booy xool kon moo féete woon mag sëriñ bi. Bu fekkee ci atum tubaab, moom sëñ Ibrahima Sarr Njaañ mi ngi feeñoon jamono 1851, bàyyi ko fi 1918. Moom it mu bokkoon ci murid saadix yi nga xam ne àndoon nañu ak sëriñ bi, taxawoon ci daan liggéeyal sëriñ bi. Moom it sëriñ bi gërëmoon ko ngërëm lu sax. Sëriñ bi waxoon na ko way yu siiw yooyu yi ma ko waxoon: jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jaza. Sëriñ bi ab xaritam la ko woowee: jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jaza wal muna daarayni daarayka awlaaka faalam bi annaka indi zu ridan abadan. Te yow xamal ne gërëm naa la ngërëm loo xam ne du deñati, zu ridan abadan, wa daaka ribxuka fi dunya wa uxraaka, fadum ala sidqi wal ixlaasi mujtahidan, alhamdulillah, fi sirri wal jahri kay tanmu mazayaaka. Bokk na ci ñooñi mag ñi moom Seex Anta, moom it mbokkum sëriñ bi la. Mu ne bokk na ci borom Gaawaan, maam Seex Anta mi nga xam ne mbokkum sëriñ bi la woon. Moom it mu nekkoon aarif billah, mu ngi feeñ jamono ci atum tubaab 1868, bàyyi ko fi 1941. Moom it ku liggéeyaloon sëriñ bi, Yàlla defal ko muy ku tabe lool, mënoon a joxe lool, di joxe joxe woo xam ne boo gisee ne muy joxe da nga xam ne kii moom ragalutu ñàkk, ku ragal ñàkk du joxe noonu yi. Sëriñ bi dëkk bi mu njëkk a sanc di Daaru Salaam, dana ci ñëw ci bind bi ci topp, ci atum wasas mooy 1306 bu fekkee ci gàddaay gi, bu fekkee ci atum tubaab 1888. Dañuy wax ne sëñ bi ba mu bàyyi koo fa sañ ci Mbàkke Tuuba, dañuy wax ne moom la ko joxoon, moom la ko mayoon sëñ bi maam Seex Anta. Wax nañ ne ba mu ko koy may boole na ko 90 taalibe ak juróom-ñeent yi nga xam ne ñoo fa jébbaloo. Te booba sax day mel ne boobu moom ay atam bëreegut, ndax booba ci 21 rek lay am, moom borom Gaawaan. Ba teg ci sëñ Adama Gueye. Sëñ Adama Gueye moom it bokk ci mag ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci daara sëñ Mor Anta Sali ji. Bokk na nga sëñ bi bokk, sëñ bi daan na ko jàngal. Waaw, te mooy dañuy wax ne mooy ki njëkk jaayante ak sëriñ bi, ndax wax nañu sëñ bi moo wax ne awwalu man baayaani Adama Gueye, ki njëkk jaayante moom mooy sëñ Adama Gueye. Moom mi ngi feeñ jamono 1844, bàyyi ko fi 1897, bàyyi ko fi 1897, ñu denc ko Mbàkke Kajoor. Moom it am na sëñ bi ay bayit yoo xam ne waxoon na ko ci moom, ay ndénkaan. Bokk na ci moom na ko: hada wa Adamu yaa muridu in kunta nuuru rabbina turidu fa dum ala ibadati rahmani wala takun min abidi niswaani kun mu'annizan bi rabbikal ajib ba na wayee jeexe. Bu teg ci sëñ Asan Njaay, mooy sëñ moo siiwee rek sëñ Daaru Asan Njaay. Moom it mu bokk ci ñi nga xam ne àndoon nañu ak sëriñ bi. Moom mi ngi feeñ jamono, bu dee ci miladiya, mi ngi feeñ jamono 1858, bàyyi ko fi 1924, 1924. Moom it mu nekkoon ci ñi nga xam ne dañoo jàmbaaroon lool ci ànd ak sëriñ ci di ko liggéeyal. Sëriñ Basiru nee na sawaa man xawaa man la, ab taxawkatu guddi la woon, waaye ab woorkat la bëccëg yi la woon. It mu nekkoon ko xam ne dafa dëgg ma doon boroomam rek. Moom it am na ay way yoo xam ne sëriñ bi waxoon na ko ci moom, di teg ci la ngërëm lu mu ko gërëm. Bokk na ci waaye fam tàmbalee: jazaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaahi alladi min lijlihi xasanu, banam jeexe. Xam naa dañuy gàttal foofu rek, di sant sunu borom tabaaraka wa taala, lépp lu ci jub di Jéggulu ci mboolem lu ci ay jumte, di ci jéggulu ñi nga xam ne ñooy dégg suñu kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.